Assane Ndiaye et Solabel Bawol Production ñoo fas yéene dem arène nationale dimanche 23 août 2026, fas yéene tëj saison bi, boucler ko dans l'apothéose. 21e édition drapeau Madame Aïda Mbodj, la lionne du Bawol. Diggante Madame Aïda Mbodj ak Assane, fidélité moo fa dox 21 ans ñu ànd ko ci jàmm ak ci salaam. Madame Aïda Mbodj ni Assane loo jàpp maa nga ca, Assane ni Madame Aïda Mbodj loo nekk maa nga ca. Mu nekk le choc des amateurs, combat de l'année. Ibo bu Kër Mbay Fall war ci bëre ak Mama Lamine numéro 2 bu Jaxaay. Waaye Assane yamul foofu, deuxième grand combat bi mu fas yéene ci sargal kan? Monsieur As Ndaw, borom Ndukumaan, ki nga xam ne moo jàppale daara yi, jàppale sportif yi, jàppale askan wi, l'homme sociable, ki nga xam ne mooy borom kare yu baax yi, borom Ndukumaan groupe. Mu nekk nag diggante Yille Baba bu jàmm gën ak ki nga xam ne mooy armée bu Bawol. Waaye nag yeneen combat yi spécial ba, Sa Thiès bu Kër Malal moo fay bëre ak Eumeu Sène bu Badiana. Yeneen combat yi nii la tëdde: armée bu Newraan war a jàkkaarloo ak yan bu diis Géejawaay. Seydi bu Bargny, xale bi nga xam ne le grand technicien.
Jërëjëf mbokk yi, nuyuwaat nañ leen bu baax a baax, di leen ziare comme ni ñu leen ko waxee woon rek, waajal bésu Bawol Production mu war a teg saison bi diggante Mama Lamine numéro 2 bu Kër Massar bu Jaxaay, 23 août incha allahu rabbi. Assane Ndiaye Bawol Production woote waat 16e édition wala 14e édition?
20e, 21.
21e édition drapeau sargal Aïda Mbodj, gaynde ak Bawol gi. Waaye tamit ci bés boobu noonu mu def drapeau wa jaahidu di Ndoukoumane groupe di jaay ay karo, karo yoo nga xamante ne moom mooy première qualité ci karo yi, karo yi di jógee Espagne. Lu fa génn ci bénéfice ñu jël ko yóbbu fa la nga xamante ne moom mooy daare Kokki. Assane Ndiaye tamit fas leen a sargal ci bés boobu noonu, tëgg combat bu neex neex diggante Mama Lamine. Mama Lamine nag adversaire am nee na moo dàq xeex, moo dàq bëre, moo ëpp doole, moo ëpp fit, moo mën ci côté yëpp, waaye xeexul da koy duma si, bëriwul da koy duma si. Moom dina ci tontu ginnaaw bu mu nuyoo ñu koy seetaan. Champion, ziar naa la.
Waaw Lamine, maa lay fay. Ginnaaw bar onze billah bismillah ni waan yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw ma sant yàlla ci su yonent bi, maa ngi sant sama waajur, di sant sama sëriñ Serigne Aïdara Mbacke, di ñaan yàlla mu yàgg fi tewel. Serigne Aïdara Mbacke yàlla na fi yàgg tewel, bàyyi mu karam. Waaw, di nuyu seex yëpp, di jël nuyoo bi di ko teg si loxo Cheikh Dame, ñoom Cheikh Bamba ak ñëpp. Waaw, di nuyu baax, di ziar, di nuyu sama waa koñ bi ma jógee Jaxaay, kam saab yëpp tout, mu limee damay jëm, di nuyu sama booy yi ma àndal, sama booy nekk suuf, di wane maa leen sonal trop combat yi boobu ba léegi, bu ñu jàppee ba léegi bàyyiwuñ ko. Waa fu ma dem ñoo ngi ànd ak man. Waaw, mais yàlla baax na, dinaa leen fay lool incha allah.
Di nga leen fay lool. Kon yow dafa am bor boo war a fay.
Waaw.
Moom foofu nga toog fa la toog sànq, moom nee na dafa am bor bu mu yoral waa Kër Mbaye Fall te daf leen koy fay ci sa kaw la ko fas yéene fay. Yow nga yor bor fas ko yéene fay, foo koy fay?
Ibo amul bor parce que déjà boo xoolee ci nii la jógee, man dama ci defet laa jógee te dama juum.
Waaw, de moom niil boobu noonu defet la ko jàpp nee na.
Waaw, ba tey amul problème, mais l'essentiel man liiwu ma ak moom, man li ma sekkal samay supporter mooy que benn bor bu ma amee, bu ma leen amel la, te dama koy fay incha allah.
Le 23 nga leen ko fay.
Le 23 bu soobee yàlla dinaa leen ko fay incha allah.
Fan nga teg ne nga leen ko fay te moom mu ne moo la man, moo la dàq bëre, dàq la xeex, ëpp la fit?
Lamine, xam naa ne fit moom ak fit moom mun naa ne moo may daan ci làmb. Fit moo may daan ci làmb quoi. Làmb ñi ma daan ñëpp dañoo war, ñaar ñi ma daan ñëpp dañoo war, comprendre nga? Kon donc bu fekkee ay cadre loolu Ibo, xam nga ne bu taxee ne la maa moo ma ëpp doole man, loolu xam nga teg ko fenn. Bu ne moom ëpp fit, teg ko fenn. Bu ne moo ma dàq bëri, billaay teg ko fenn. Loolu mu wax noonu yëpp, képp koo ci ëpp yàlla ko yàlla may ndam.
Pourtant moom nee na combat yow su méttee da ngay wori.
Damay
Da ngay, waaw, da ngay daw deuxième. Nee na combat yow heure boo jëlee coup, da ngay jaay sa lamb.
waaw, Ma jaay sama làmb.
Waaw.
Waaw, léegi yàlla na ma dóor coup, yàlla na ma dóor coup ba ma encaissé coup, yàlla naa jël coup Ibo. Waaw.
Pour wan ko la.
Waaw, pour mu xool na mu war lu ma wari. Lamine, Ibo am na combat de, barki maam Serap Fall, billaahi.
Moom kay da doon jàkkaarloo yow ci caméra bi.
Musuma jëlee làmbam nii quoi. Man dama jàppoon ne sax tey dañuy jàkkaarloo man ak moom, ñu toog nii mu wax man ak moom quoi. Ibo bu ma ñemee rek ci ay affaire de lii la, barki alxuraan.
Wax ba wax ba dem la.
Billaahi, bu ma ñemee laa ci ay affaire de écran nii la yooyu noonu, mais musuma ñemee. 4 ans ngi nii mu muy tëkku, mu am fu mu tëkku ci combat Ama Baldé Gris Bordeaux, ñu am fu ñu jaar man ak moom. Ba boobu léegi bu ma rombee du ma nuyu, mais tey nag xam nga làmb la nii rek, defet moo ma booleeg moom.
Wallaahi tamit moom boole ma, mais du sax palmarès. Ibo gars yi fi taxaw naa ay mën a bëri, mën a bëri, mën a bëri. Lamine, man adversaire yi ma bëre, Ibo bëriwut ak adversaire yooyu. Wallaahi. Dañuy taxaw, dama gis làmb na ay Ibo moo daax bëri Mama Lamine, te man ay mbër laay daan. Man ay bërikat rek laa daan.
Moom ñan la daan?
Xoolal kala daan.
Yow kay loolu kay yow laa koy laaj.
Waa kala daan.
Waaw.
Kala daan Ibo adversaire yi nga xam si moom dañ ko da koo ñaax.
Waaw.
Ibo adversaire am boo si génnee ñang baalo génne ma ci benn adversaire boo xam ne Ibo li na kala.
Kon moom bëriwul ak vrai ay vrai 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 champion.
Ibo bu dee réparé, Ibo daanu réparé. Daan ko de, moom lañ jox victoire na, mais daanu ko. Loxo réparé mooy met ci combat bi. Bu dee Hercule dañoo niil. Bu dee Alioune Seye dafa niil ak moom. Tapha Leer daan. Léegi wax ma Ibo kala daan.
Mais yow champion ngay bëreel.
Waaye diw ma ko champion laay bëre, nangul naa ko.
Waaw.
Nangul naa ko de. Nangul naa ko de, mais dafa daje koo xam ne moo gën nekk champion.
Xam nga lan moo ci métti? Yaa ngi métti combat bi instant bi. Ibo bu gisee lii day arbitre day siffler mun la kaa ñu reyante. Li ngay wax ne day métti sa combat.
Billaay bëgg ma lu yomb. Ibo mënul, Ibo sañul jàkkaar ak ma ne day xeex ak man, sañu ko. Billaay walaay taala, li mu bëgg xam naa ko.
Ah, kon Ibo day teg xel.
Ay teg xel la nekk, mais.
Moo tax moom da lay duma wax bëriwul.
Dafay xool ci làmb li nga xam ne maanaam moo may daan si làmb. Ci foofu la bëgg a jaar, mais xamul ne Mama Lamine yeewu na. Am na combat bu musul am, combat bu musul am. Billaay walaay taala, parce que dafa fekk maanaam man ma yar sama bopp ba pare. Caaxaanatuma làmb. Làmb ji sama làmb bopp la, man du làmb kenn. Sama supporter xam nga lañ ci am. Mama Lamine boo bëriwaatu loolu grand combat duñ dem stade, ñoom loolu ñoom la. Andi naa leen grand combat ñoom pour ñoom la, comprends nga? Mais des maag Ibo ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam le 23 bu arbitre ne tir suñu diggante, wallaahi ma wan ko doomu moromam.
Ci naka nga koy wane? Ci
ci lépp, ci lépp, ci lépp, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam de arbitre dina yëgal sama loxo incha allah.
Su ma la déggee la nar am foofu yow yaa koy def.
Incha allah.
Yaay diriger combat bi.
Ma na pare rek, li ma yàgg a tëkkoo dina ko wane. Li ma yàgg a tëkkoo Mama Lamine, Mama Lamine, Mama Lamine laa ma jee fi wax jee fi nekk ni rek, mais barki maam Seere Fall sama morom yëpp xam nañ ma. Man dof laa de Lamine. Billaahi wallaahi taalaay. Dof laa de barki alxuraan kam ci lépp nag.
Mbaaru dawoo xare.
Non non. Billaahi wallaahi taalaay. Man amul ku may ko si làmb loolu teel. Boo teewul kenn mënul la. Waaw.
Lan ngay wax pare ñi nga xamante ne ñoom lañ tuddee làmb ji, Ndoukoumane groupe ak Aïda Mbodj?
Waaw, di leen wax ne bés bi bésu mag la, ndax Assane xam boobu ba léegi sonn na ci quoi, mu ngi ciy jaayante, mu ngi ciy dox ay jéego xam nga. Boobu ba léegi tey mu ngi message ñii, mu ngi wax ñi tout le temps, mu ngi xool lu bés bi di réussir, comprendre nga? Ñun itam ñoo ngi ko siy jàppale di ko ci taxaw bu baax a baax. Yaa ngi dégg, ñun itam ñoo ngi ko si jàppale di ko ci taxaw bu baax a baax a baax. Waaw, di wax ni xam nga pare yooyu noonu xam nga Ndoukoumane groupe ak Suñu yaay Aïda Mbodj, suñu ma xam Waaw, borom bool koo xam ne moom yàgg nañ ko gis mook Assane.
Aïda Mbodj. borom bool.
Waaw, di leen woo ci combat bi ñoom xam nga ñu ñëw jënd ñu xam nga ku nekk bolok mag Ibo. Loolu ñoo ngi leen koy sas bu baax a baax.
Dëgg la.
Ñu la ñu ñëw jëndal ñu mag Ibo ku nekk bolok.
Yóbbante bi dana jàll lundi bi soobee Yàlla.
Waaw, loolu ñoo ngi koy sàkku si ñoom bu baax a baax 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 waaw.
Kontaan naa ci yow, mu bàyyi la nga woo ñu lay jàppale ci bés bi ak supporters yi.
Ba Lamine maa ngi woo sama gars yi nga xam ne avant tout ñi nga xam ne ñoo may jàppale si côté bépp. Ku su mel ne ñoom Balla, ñoom Grand Gilles, Baye Diagne, Mbaye Saka xam nga su lay cité xam nga Jean, sama booy yi may àndal yëpp bu ma nekkee nekk xale ba léegi xam booy mu limee jum combat bi ñu ngi si sonn bu baax a baax baax. Sama booy yi koñ ba xoolal amuñu jàmm, amuñu jàmm. Booy yi bu ma amee combat xoolal lu mu munti tombel duñ xool, duñ xool loolu noonu. Samay combat la ñuy tal ñii bu ñu xëyee ñoo ngi lijjanti fu ñu amee xaalis xam nga pour nekk ci combat bi ñu ngi si sonn bu baax a baax baax baax. Sama waa koñ amuñu jàmm ñëpp tout billaahi wallaahi taalaahi. Xale yi ndaw sax dañuy ñëw ba ci man xam nga bu ma nekkee entraînement sax bu ma sonnoon nii toog sax ay xale ñoo ñëw na ma jugal barki alxuraan ma xam ni combat bi ñoom dañ ko bëgg. Di woo sama grand yi nekk sama grand yi baax a baax ku si mel ne grand Elage moom bokk na muy dina jël bloc yi moom maa ngi koy woo ci combat yi baax a baax, yàgg na ma jàppale di boo ma jógee ci Petit Lo ba léegi. Waaw, kon donc maa ngi koy woo ci combat baax a baax baax grand Elage borom yaama fitness. Waaw, di woo sama père Kamu, sama père Kamu moom it ni ko baax la yaay séeri mama moom tamit maa ngi koy woo ci combat yi baax a baax. Sama papa Fallou Ndiaye moom tamit combat bi combat am la. Waaw, moom ñoom jabaram ñoom Ndeye Faye Ndeye Fatou xam ak staff yëpp ñoom Baye Jili xam nga Cheikh Sey waaw yaa ngi dégg Ndiaye production bi yëpp bu ma limee damay jum ñoom ñëpp maa ngi woo ci combat baax, combat bi seen combat la. Ñoom Moutale Fall xam nga Alpha France xam nga ñoom Alaaj Ndonga waaw bu ma limee daal damay jum gars yëpp daal maa ngi woo ci combat yu baax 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 waaw. Di woo Birama Ñaa, Birama Ñaa maa ngi koy woo ci combat bu baax baax baax. Yow Imo maa ngi koy woo ci combat yu baax baax baax. Monsieur le maire Moom joxante nañu rendez-vous ko rek, gisante nañu. Maa ngi koy waat ci combat baax baax, di ko ci xaar bu baax baax, rakam as ah. Waaw, di woo gars yi yëpp. Waaw, bu ko Traoré moom yàgg naa jàpp ci combat, moom tamit maa ngi koy xaar ci kaw combat baax baax. Vedacia moom nee dina jël benn bolok. Waaw, moom tamit sama waay la, yàgg naa jàpp ci combat yi, combat mu musa am jël na bolok. Wax dëgg yàlla, combat bi tamit xam nga maa ngi ko ci woowaat bu baax baax baax, xam la. Waaw, di woo sama mafia yëpp, bu ma lemee damay juum, yaay dëgg, xam nga Kër Massar, Daaru Cubb, xam nga M3, waaw, Cité Sir, Tëngéej, Almari 2, xam nga Kouroun, waaw, ñëpp daal bu ma lemee damay juum. Mafia yëpp daal maa ngi woo ci combat baax a baax. Jàmm gën gunaas ma juddoo, ñëpp maa ngi woo ci combat baax a baax. Di wax ne combat bi combat bu ma bëgg la. Combat taalibe si taalibe Baye mu karam yëpp na maa ngi woo, taalibe si ay dara yëpp maa leen woo ci combat bi baax. Di wax ne combat bi combat bu ma bëgg la, combat bu ma ñor la, combat boo xam ne sama buntu làmb la. Kon donc combat bi maa ngi ci xaar bu baax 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 baax. Waaw, jaajëf.
Assane Ndiaye et son label Bawol Production ñoo fas yéene dem arène nationale dimanche 23 août 2026, fas yéene tëj saison bi, boucler ko dans l'apothéose. 21e édition, drapeau madame Aïda Mbodj, la lionne du Bawol. Diggante madame Aïda Mbodj ak Assane, fidélité moo fa dox 21 ans ñu ànd ko ci jàmm ak ci salaam. Madame Aïda Mbodj ni Assane loo jàpp maa nga ca, Assane ni madame Aïda Mbodj loo nekk maa nga ca. Mu nekk le choc des amateurs, combat de l'année. Ibo bu Kër Mbay Fall war ci bëre ak Mama Lamine numéro 2 bu Jaxaay. Waaye Assane yamul foofu, deuxième grand combat bi mu fas yéene ci sargal kan? Monsieur As Ndaw, borom Ndukumaan, ki nga xam ne moo jàppale daara yi, jàppale sportif yi, jàppale askan wi, l'homme sociable, ki nga xam ne mooy borom kare yu baax yi, borom Ndukumaan groupe. Mu nekk nag diggante Yille Baba bu jàmm gën ak ki nga xam ne mooy armée bu Bawol. Waaye nag yeneen combat yi spécial ba, Sa Thiès bu Kër Malal moo fay bëre ak Eumeu Sène bu Badiana. Yeneen combat yi nii la tëdde: armée bu Newraan war a jàkkaarloo ak yan bu diis Géejawaay. Seydi bu Bargny, xale bi nga xam ne le grand technicien.